Loxoy murid yi mel ni man nañu seet. Laa rayba laa sakka fiihi baru erbaane.
Ku ci mar dégg gana ñëwal ñu dem naane ila Daaru Salaam Bahrul Xarfaan.
may dem seeti Baay mag ñaa ngi yesalu si.
Ndaw ñaa ngi sëriñ
Xalifa mag ñaa ngi yesalu si.
Ndaw ñaa ngi sëriñ bi nañu baax.
Nañu raw ci xarnu bi bu ñu dem fen xaaraane.
Ko mar dégg gana ñëwal ñu dem naane ila Daaru Salaam seeti Bahrul Xarfaan.
mooy def Baay Basiru tey yaa dooma Muhammad Ndaw, tey yaa dooma Muhammad Ndaw, tey yaa dooma Muhammad Ndaw, tey yaa dooma Muhammad Ndaw. Kunda Jallo amul maas, yaa yor xilaafa gi, yaay sunu Seyxu Tijaane.
Omar dégg gana ñëwal ñu dem naane ila Daaru Salaam Bahrul Xarfaan.
mooy def seeti Waaji yaa sayxaana, yaa sayxaana, yaa sayxaana, yaa sayxaana, imaamuna, qudwatuna, muntahuna, misbaahuna, yaa sayxaana, yaa sayxaana, yaa sayxaana, yaa sayxaana, yaa sayxaana, yaa sayxaana. Abal ma heg basiro xobil nu sun may nu nooro erfaane.
Omar dégg gana yow ñëwal ñu dem naane ila Daaru Salaam seeti Bahrul Xarfaan.
Naan leen te naan daale masri bay Sëriñ Omar Ndaw, naan leen te naan daale masri bay
Sëriñ Omar Ndaw.
Roon leen maawul xaybi fii ci Bahru Erfaane.
Omar dégg gana yow ñëwal ñu dem naane ila Daaru Salaam seeti Bahrul
Xalifa bi sa baay gërëm na la ak say yaay ak say Sa baay gërëm na la ak say yaay Xalifa bi sa baay gërëm na la
doomi baay. ak say ak say yaay ak say
Xalifa bi sa baay gërëm na la
ak say yaay ak say doomi baay.
Ñëpp def nga leen sëriñ, loolu leer na xam naa.
Ko ngir siyaare la Xalifa Basiir, nañ ko ngir siyaare la Xalifa Basiir, nañ ko ngir siyaare la. Laahu ñu xiir ñu sopp la, xamuñ leneen la mooy na la Yàlla la may melaw Rasool. Feebar yi tuur saafara ko, bàkkaar yi lépp kaafara ko, jaahil ji lépp dindil ñi ko Basiir bañ ma ni Badar ci kamaal. Mbooloo mi lépp ñoo la ñaan, jublu si la ngir gëm sa ñaan, fajal ñi xaajo ci damaan, rabbi la may nga xam Rasool. Mahisatin radiyatin umru tawil fi sahatin bi xaatimin hasanatin wa saayiri sil jalal. Basir faxe lii na lañ la ñaan jiwaada saydal mursalin ñi tàbbi foofa ca amaan doonal xisaabi aw maqaal. Mboolem xewlu àdduna lu ñu soxla yëpp mu jafe ñu tàggat ko lépp yomb ñu, ñu jublu diina istiqaam, ñi def islaamu diina na Basir te gëm rasul nabiyuna teg ci Qur'an kitaabana la Yàlla wax ñi def kamaal. Allahu moo la fal ci ñun jox lay garaat nital la ñun xol ya lam yey xame woon yaa mujj fop ko jox rasul, rasulu jël jébbal Allah ñun fuñ mën a dem ñi naan Allah ba tax na tey jalla jalaal moo di suñ wax gannaaw rasul. Loo def ci ñun lool neex nañu, ñun loo ñi safit ñun saf nañu, loo ñu xañut yokkatuñu yaa rabbana may nu ko bool. Basir na toog naqar lépp yaa ko yor, Jullit bu gëm day muñ naqar, nattu ñëw ba ñu fa ko yor xolal ma sabay rasul. Hamdan wa sukkuran li rabbin majidin hakami ala ziyarati qutbil xaatimin alami.
Xam ne gis yonent bi rek moo koy mën a tax a dal. Loolu tax mu wax loolu. Mu ne kunni ila sirrika, siru mooy secret, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag moo xamat yóbbu ma si ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaa fii secret bi nga xam ne aji nëbb la, kenn xamul baat bi yonent bi. Li tux diya nii pour nga may ma ruux yata abdika, ma gis sa jaam bi, te mooy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba lu dul gis jaam bi bëggut ko. Booba toll na ci xaal boo xam ne bu gisul jaam bi yàqule mën naa yàq. Am na boo xam ne boo fa yeggee, boo ko yéex a gis rek yàqule mën naa yàq. Mu ne moom fi mu toll nii ruxyatul abdi loolu rek la bëgg moom mi ne. Mu ne moom su gisoon jaam boobu, comme ni mu ko waxee, bu gisee ko ko wax dana wax ala kon wax na alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne loolu de lu bëgg la moom. Mu ne guddi ak bëccëg loolu rek la soxla, yitteem yëpp guddi ak bëccëg yëpp mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waxul gisu gént, gisu jàkkaarle, gis ak bët, jàkkaarle jëhëratan, loolu la bëgg, bët ak bët. Mu ne li mooy sonn, loolu rek moom la bëgg, mooy yitteem. Fekk amul loolu, maqaama bu ko Yàlla mën a dénk ne gannaaw si sëñ bi gis yonent bi, sàkkootul gis yonent bi, ndax dafa wax ne fi kulli lahzatin min al-lahzaati, fi kulli xaalatin min al-xaalaati. Génnee ku woon seconde bu ne mu ngi jàkkaarloo yonent bi, xaal bu mënta ne mu ngi nekk yonent bi. Fi kulli lahzatin, lahza gaawaayam moo gën a gaaw seconde, kon naa du tàggoog moom. Fi kulli xaalatin min al-xaalaati, xaal bu mën a ne rek mu ngi jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye gannaaw yi fa ragal nit ñi wax ko dara, mu ne walastu marzuqan bi haza shani lakinnama rahmanu sul ifdaali sul ihsaani. Mu ne lii de yeewoo ma ko sax, lii de laqataa bi ñoo ko yeewoo, ndax ñoom maqaamam laqataab ku ci toog doo am benn minute boo xam ne da nga tàggoo yonent bi. Moo tax mu ne walastu marzuqan bi haza shani lakinnama rahmanu sul ihsaani. Mu ne lii de maa ko wax, waaye Yàlla ku baax la de. Gannaaw gi mu ne man de am naa 50 at, sama bët bi le tege wut ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn minute, benn minute. Mu ne moom mas naa toog, mu ne ko mag de gàmmu gi la kañ lañ ko gàmmu? Mu ne ko barki démb. Mu ne ko boobu ba léegi su ma diggante ak yonent bi minute du ko xam te newuma tegewu sama bët bi tegewul si moom. Mu ne xam naa ne kon yonent bi gërëm na gàmmu gi, ndax fay dem ak ñëw rek, bu gàmmu gi tasee léegi daal day dem ak ñëw rek, kon daal yonent bi gërëm na gàmmu gi. Mu ne am na maqaama de, maqaama mu rëy rëy te dijj. Mu ne bëri na maqaamaam yi am na la lu bëri ci laqataa bi amuñ ko. Mu ne gis ci yonent bi moo gën a jafe, te gis ko li ko tax a jafe mooy bu fekkee da nga ko gis amul ak kàttan, sa dënn bi mooy toj, sa res bi mooy toj. Yonent bi boo bu ne la téel nga jàkkaarloo ak moom te amoo kàttan, sa res bi mën naay toj. Buñ la ko bëgg a wan nga xam ne da nga koy gis jàkkaarloo ak moom, Jàkkaarleeg moom, nga jàkkaarleeg moom yaanan dañ fab sa xol bi def ko jàmbaar ak 40 gaynde yoo xam ne xiifal nañ leen 40 fan, ñu sànni leen tënga bay ca kanam. Gaynde yi niñ ko fàddee, fit boobu ak kàttan boobu ak jàmbaar boobu boo ko xamul mënoo jàkkaarle. Boo jàkkaarle yonent bi sa xol bi toj. Neexut a gis de, yonent bi neexut a gis de. Waaw, mu ne ba mooy ñaan ba mooy ne Màkk moom mi Muhammad ak Madina di dem ak ñëw, ña ko gisoon mboolem àddina si ñoo ci gën a tedd, muy saaba yi. Mu ne ëllëg it ñooy gën a tedd, waaye ña ko gisoon nga xam ne ca jirimam Abi Taalib ba lañ gis, ñu ne Màkk la, Màkk la dëkk, Abdoulaye baay ji, Aminata mooy yaay ji, nga xam ne loolu lañ gis sa moom, ñoo gën a tekki àddina ci nit ñi, dara jàpp ko lu jinne, loolu lañ ko daan wax. Aw woykat la wala ñu ne jinne la, ñooñu gisuñu woon yonent bi.
Mbooloo mi, Cheikh Ahmad Tidiane moom Khadijatu Kubra mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu ne sëriñ bi daayiratu Xormatul Wusqa ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Mu ne hadiya jaa ngi noonu, li ñu waxoon daaw rek loolu la ñuy gën a fettali, ndax loolu mooy dëgg ci ñun. Mu ne lii bañ koy sos, dañ ko sosoon te Yàlla rek tax. Yàlla jooju ci loolu lañ nekk ba fiñ toog nii tey. Ñun ñii ñëpp say taalibe lañ, ku nekk ci ñun ba koy may wér na, yëgantewul ak sa morom, waaye yow la tànn ñëw xoolu sa muqaddam gi, ñaan la wér wi nga may ko ko. Ñoo seetante ba nekk mbooloo, tànn bis bii ñëw siyaare si la ngir Yàlla kese. Ñu ànd ak di la ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak jàmm. Mu ne loolu rek lañ bëgg, nga yàgg fi lool te ànd ak jàmm. Mu ne li nga mébét ci sa xol bi, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ki nga bëgg a gis noonu le, te ñun moom liñ jàpp mooy Yàlla nga fi àgg rek, waaye fu nit di àgg, ñun suñ pas-pas jàpp ne romb ko foofu. Ñun loolu lañ gëm. Sëriñ boo xam ne moom ci àdduna sii ñu naw ko, loolu moom amul. Yow rek lañ naw, teguñ kenn sa kaw, yow lañ jiital suñ kanam. Loolu nag dañ tënku ci waxi borom daaru, mu ne boo amee sëriñ bu ma sëriñ, ngay taalibe bu ma taalibe, sa mbir yëpp dañ cee jiital sa sëriñ. Xadiimu xaalil xadiimi fii umuuri, loolu ci lañ nekk. Lépp luñ ne yow lañ ca jiital, yaa ne ci digg bi, yaa nekk ca gannaaw. Suñ yaakaar yëpp yow la. Ku nekk cofeel nga xamoon ba ñëw ñaan la wér la, dara wàññeeku ba bisab tey bi. Mu ne siyaara bii ñi koy def say taalibe lañ, ñu jeex ci yow takk, li ñuy wax nekk dëgg ci seen xol yi. Loolu moo feeñ ci suñ jëf ji. Waaye Yàlla dimbali nañu, ñu dajeeg sëriñ boo xam ne xoolu nañ ko, yaakaar nañ ko, doyloo nañ ko, xam nañ ne man na sëriñ, barkeem ba maas nañu ba yëf yokku na. Yàlla jëm kanam, tey yàgg la fay fekk. Ñu ngay xeesal suñ pas-pas ci sa kanam, da xeesal suñu taalibe, bëgg nga ñaanal ñu fu taalibe yi dëkk.
Ñu nekk ay taalibe yu dëggu ci wax ak ci pas-pas ak ci jëf. Ñett yooyu bu mu wuutee, buñ wax luñ gëmul, buñ fas luñ dul wax, buñ jëf loo xam ne dafa wut ak yoon, duñ ko wax wala fasuñ ko. Liñ fas yan lañ ko mën di wax te di ko jëf jëmale ko ci yow. Mbooleem ñi ñu àndal ñëpp li wax nii moom lañ wax. Mu ne bis bii ren am na kuñ ko tuddee, la tax ñu tuddee ko ko cofeel kuñ gis mu am ko ci yow, kuñ gis ne am na ci yow cofeel, ñun kooku am nañ ci moom cofeel ba ñu mën nañ koy jël tollale ko loo xam ne yow lañ koy defal. Loolu mooy sabab bi. Sëñ Abdou Salam Gueye borom bu dem moom lañ tuddee bis ngir sa diggante moom li ci zaahir ñu li nga xam ne mënta nëbb mooy mu fi naan yow da wax ak yow, loolu rek ci la ñam ngëp ko yaakaar ne doy na ñu tuddee ko bis bi. Loolu rek la ñu doon, waaye ñun yow rek lañ yow rek lañ wóolu, yow rek lañ yaakaar. Mu ne li may wax nii dëgg la ju wér kat ñem àndal nii mënuñooy wax, waaye moom li may wax lépp dëgg la. Luñ la defal xeeb nañ, fàtte nañ, bëgg nañ dala liggéeyal. Taalibe bu njëriñu ci kër sëriñam lu mën a njëriñoo ñun ñu ngi koy dagaan ci yow, bëgg nañ ko jëriñoo ci yow. Taalibe bu jëriñ sa ba sëriñam bëgg ci taalibe ba, bëgg nañoo doon taalibe moom jëfal la jëf jëf bëgg a bëgg ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na moom it mu ngi leen di nuyu, da leen ndokkeel ci xat mu bees bi, da ñaan ci Yàlla niñ toogee nii ren yàlla nañ ko toogee déwén, bu ci kenn manqué, bu ci kenn dara jot la, bu ci kenn manqué. Barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xat bi xat ak jàmm, xat bi nga xam ne moo wéy. Ñu ngi sant borom bi bëgg ñu fi bàyyi bañ fekkee xam ni la ñu ngi koy ñaanal ba déwén fekk ñu. Yéen jërë ngeen jëf. Sëriñ bi mu ne sant na bu baax, mu ne xolam sedd na, mu ne yéen yéen a tànnal seen bopp ak nit ku bokk ci yéen nga ne ko ngeen ne ko yow lañ def sëriñ, moom mii nangu na ne moom ngeen def sëriñ. Mu ne ndem moom sëriñ la nangu na, nangu na ngeen def ko sëriñ. Mu ne moom du ko sëriñ, ngeen ñaanal ko. Mu ne ci barkeem tànn gi ngeen ko tànn mu nekk sëriñ. Mu ne gëm jëmm ji tax ngeen tànn ko ci xormaam, Yàlla def ko sëriñ, Yàlla def ko sëriñ, def ko sëriñ, def ko sëriñ. Mu ne sant na bu baax, mu ne ñaan na suba ci suba, mu ne ñaan na lool. Mu ne midi la génn, mu ne midi la génn. Mu ne kenn taxul nga fay toog lu dul jullit, jullit ñi képp ñoo ko tax a toog. Dégloo leen, dégloo leen rek. Mu ne maqaamaam toog ngir jullit ñi ka ko xame duwul moom. Mu ne waaye fa xam ne loolu laay wut. Mu ne na toog ñaan jullit ñi xam jàmm. Mu ne baxul jullit bu bàyyee ko penku, baxul jullit bu bàyyee ko xarfu, baxul jullit bu bàyyee ko ndeyjoor, baxul jullit bu bàyyee ko càmmooñ. Mu ne kuy ñaanal jàmbur nag doo bàyyi ñi nga xam ne yaa leen jur, te ñëpp moo leen jur, moom moo leen jur.
Mu ne nangu na alhamdulilah rabbil alamin. Mu ne baayam daf na ko ne koo xam ne yaa ngi wax laa ilaha illallah, xollu nga wala suuf yu nga gis ma wala nga ñàkk may gis, nga xam ma wala nga ñàkk may xam, foo mën a ne, moo xam xollu nga wala suuf yu nga, man Seydi Alaaji Omar Ndaw sa baay la. Mu ne Seydi Alaaji Omar Ndaw loolu la wax. Mu dellu ne ko képp koo xam ne Yàlla la bind ak foo mën a ne ci aqtaarul ardi wala ci biir asamaan nga xam ma man Seydi Alaaji Omar Ndaw wala nga ñàkk may xam, balaa ci yow la. Mu ne loolu maqaama la, waaye ñoom xegguñ ci moom maqaama. Mu ne moom maqaama jaami wala maqaamam jaami wa ñoom yegguñ foofa, ndax jaami moom mu ngi tag yonent bi ne ko jamahta fil wuddi maa kunta tufarriquhu fi saahiri rusuli, lépp loo xamoon ne joxoon nga ko yonent yi, dajale nga ko, jox ma ko, jox ko ma sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gannaaw gi mu wax ne wa kullu ma kunta tuhdihi ahibatahu su'aalu habdika, su'aalu habdika. Jaam bii la wax li may laaj mooy li wax man ci gannaaw man nag të ak joxe moo ko dugal ci na ñaanal li xamut kum bàyyi ndem yaa ngi dund dooye waar du picc mu ne ci kaw bu duul bu nekk ci dex gi, lépp Yàlla ko. Kullu man fi samawati wal ardi ila aati rahmana abdan, lépp jaamu Yàlla. Jaam nag ngay jaam ni ñoom, yow nga wëlbatiku da ñaanal jaam sa bopp li ne ci yow ay fitna ak i nattu ak ñàkk ak i jaaxle nga fàtte ko da jaana ñaanal li loola. Mu ne moom nangu na loolu, mu ne sant na Yàlla ci loolu. Mu ne bis bii mooy yawma Ashura, yawma Ashura Yàlla nangoon na ci ay ñaan yu bari. Maam Ibrahima Namrood bi mu duggee ci safara bi bëgg a dugg ci safara si, bi mu ko dugalee ci safara si, bi mu ko ci bëgg a dugal ci safara si, bis bii la woon, waaye mun koy dugal. Li tax mënu koy dugal, fa taal safara bi diir bu yàgg yàgg ba mën ko koy jege, bu ko picc tiimee ci kaw ay kilomètres taal daanu ci safara si nga tàggoo nam koy def xamut ko taxas na ko taal, te bu ko tënkee xeew bëggul koy tënk, bu mu ko tënkee xeew, bu mu ko tënkee xeew bëggul mu sànni ko safara bi, mu ngi ko tënkee xeew bëgg ko sànni safara si mun ko. Iblis moo ñëw ne ko fa ngay rabu mbëq, mu ne xam nañu xam mbëq mbëq bëriwul fii, ngeen def ko ci, boo ñëwee sànni ko ci. Ñu ne ko yow foo dëkk? Mu ne magam na jet la, magam na jet noonu laa tudd, mooy maa ngi ram kasaara rek. Mu ne man magam na jet laa. Magam na jet wax na ko ñaari yoon biñ ko sànni ci mboq yi, maqaamaam maam Ibrahima romb na muy tawat keneen ku dul Yàlla ba may daanu safara.
Yàlla mbiram dafa yomb de. Ba muy xegg ak safara, Iblis ne ko: ñaanal sa borom bi mu xeetali. Mu ne ko: man faa la bëgg a xeetali. Mu ne yëg gi ma Yàlla yëg doy na. Mu ne ko faa bëgg nga ñaan ko. Mu ne ko yëg gi ma ko Yàlla yëg doy na. Ba mooy dara ci safara bi, Yàlla ne: kooni yaa naaru bardan wa salaaman, yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Kooni bardan. Mu ne foofu laay.